Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, man seen xarit Talla Sylla, coordonnateur COJER bu commune bu Touba. Tey nag dama ñëw indi kàddu yoo xam ne ci ñetti pàcc laa koy tënk. Kàdduy jéggalu lay doon jëm ci Sénégalais yi, mais kàdduy leeral aussi encore jëm ci Sénégalais yi. Mooy dafa am ci Sénégalais yi, Sénégalais yu baree baree yoo xam ne dañoo jàpp ne man dama wax ci Walfadjri lu maanaam lu waxuwut. Loolu xëy na lu ñuy jéggalu la, après dinañ ci ñëw. Mais leeral gi mooy ñun suñu yéene moo doonoon joxe exemple ci démocratie wu Sénégal. Bi ñuy def émission ba egg ci point boobu, kenn mësul dégg fenn fu ñu ne nañu dem taali Walfadjri. Loolu xalaatuñ ko te duñ ko wax. Waxuñu mukk nañu dem taali, mais dañuy joxe exemple ñu ne Walfadjri bu doonoon beneen réew la ñu nekk. C'est-à-dire kon loolu ci biir wax dama doon wane exemple démocratie au Sénégal pour montrer que ne Sénégal dëkk bu am démocratie la. Loolu laa bëggoon wax, mais malheureusement ci biir wax ji xëy na am na ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yuñ wërta génne la jëme ko ci groupe de presse bu mel ne Walfadjri. Bi loolu amee mu naqari Sénégalais yu bari, te man ma gëm ne man li ma yitteel ci sama dund, surtout ci politique bi nga xam ne maa ngi koy def, mooy lépp loo xam ne jëm na ci luy jariñ Sénégal te man ko jëmale ca kanam, ci loolu képp laay dox te ci laay wax. Kon Sénégalais yi nga xam ne dama ko séq ak ñoom, ñaanuma Yàlla mukk di def wala may wax lenn loo xam ne du méngoo ak ñoom seeni bëgg-bëgg. Kon bu Yàlla dogalee kàddu yooyu génn, mu am ñeneen ñoo xam ne dañ ko jël dagg ko, monté ko, génne rek ci pàcc bi nga xam ne fi la ñu tuddee attentat, bañ a génne pàcc bi nga xam ne dañ doon wax pour joxe exemple, di wax ne bu doonoon beneen réew nga xam ne loolu da ngay joxe exemple mais ñaaxoo kenn pour mu jóg def loolu. Kon bu xasee ba am, man kon li ma war ci sama digganteeg d'abord groupe Walfadjri ak la presse nationale, moo xam SYNPICS la, moo xam CORED la, moo xam bépp kuréel boo xam ne dafa tënk maanaam journaliste yi la, mooy ma jéggulu ci seen kanam, wax leen ne leen kàddu yooyu ni ñu ko déggee kàddu yu njuumte la. Man jàpp naa ne ci sama carrière depuis ma tàmbali def politique ak tey, yaakaar naa ne presse bi am na lu baree bari loo xam ne def nañ ko ci man. Événement buñ mas a def, taxaw nañ couvrir ko, ànd ko ñun ba mu jeex. Kon bu lenn amee loo xam ne njuumte la jóge ci ñun, kon dinañu taxaw jaar ci directeur bu Walfadjri muy Moustapha Diop, jaar aussi ki nga xam ne mooy PDC bi di Cheikh Niass ak tous les membres groupe Walfadjri. Donc di jéggalu ci turu d'abord coalition bi ma bokk, parce que gis naa ñu bari ñoo xam ne ñu ngi koy bëgg a jël dëkkale ko coalition bi, te loolu xëy na man maa doon wax samay wax ci biir wax ji, xëy na loolu ci la génne. Kon bu kenn jàpp ne coalition Benno Bokk Yaakaar wala genn kilifa daf ci am wàll. Kon nag man mi nga xam ne ci man la wax ji jóge, man maay ñëwaat ci seen kanam encore pour jéggalu mboolem koo xam ne dégg nga ko mu tuuse la. Donc kon yaakaar naa ne kàdduy njéggal yi loolu la. Moo xam Sénégalais yi ak fu ñu nekk daal, képp koo xam ne déggoon nga kàddu yi, nga am ci loo xam ne lu la naqadi la, man Talla Sylla maa ngi la koy jéggalu tey wax ne man day doomu Sénégal laa boo xam ne lépp lu ma yéene Sénégal mooy jàmm, akub Sénégalais fu mu mën a nekk aussi bu ma sañoon jàmm rek mooy ne ci moom. Kon encore une fois maa ngi jéggalu. Donc leeral bi nag mooy bi yëf yi amee, dafa am ñoo xam ne ay acteurs politiques lañu comme ñun, di suñu ay adversaires. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jël vidéo bi, dagg ko, monté ko uniquement pour jaxase ñu ak Sénégal. Yemuñ ca, ñoom ñoo dem ubbi benn TikTok boo xam ne dañ ko sax tuddee comme man ni ma tuddee sama TikTok pour man ko fa publier, pour ko defee ku ko gis da ngay jàpp ne man maay ki ko publier. Loolu yépp dañ ko def rek ci cadre man ñu jaxase, surtout nag comme man dafa am fu ma féete, am koo xam ne moom lay défendre muy le président Macky Sall, parce que man coalition Benno Bokk Yaakaar laa bokk, APR laa bokk depuis 2009 ak tey. Léegi kon ñoom tamit suñu ay adversaire lañu, foog ñu jéem ci profité wu pour mën ñu jaxase ak Sénégalais yi. Loolu moo tax ma bëgg a tey gën a leeral Sénégalais yi pour ñu xam lan moo doonoon suñu objectif wax, ak tamit jéggalu encore ci kanamu Sénégalais yi, mais wax bépp Sénégalais boo xam ne déggoon nga, nga xam ne opposition bi ci jëmmi boppam ñoo nekkoon ci ginnaaw encore di manipuler ak di jaxase. Kon loolu dama bëgg mu leer. Comme kàddu yi am na ba pare, Te man xam naa ne opposition bi nga xam ne moom la ñu am ci Sénégal, opposition bu violent lañu. Te comme dégg nañ wax ji, may ñaan le président mu gën a jàppale presse bi te mu taxaw leen ci sécurité, ndax damaa xam ne opposition bi capable nañu sax pour ñoom ñu wëlbatiku dal ci kaw presse bi pour man ñu ko jiiñ bu ëllëgee. Kon may wax ne ak lu mën a xew, danaa leeral samay kàddu ci kanamu képp ku di sénégalais, muy que ñun mësuñu am intention wu def lu bon ci groupe Walfadjri, mësuñ ko jéem ci beneen groupe de presse bu mën a doon. Xëy na wax nag mën na am njuumte am, kon lu mën a xew, njuumte yi ñëw nañu réparer ko, maanaam rectifier li ñu waxoon, dindi ko ba mu set, pour wax ne carrément liñ bëggoon a wax mooy exemple lañ doon joxe pour wane que ne Sénégal dëkk bu am démocratie la.